Ci na Wolof Njaay dafa ne ku yoddu sa kër. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall day dafa faf tàccu faf, ndax nag palub Amadou Ba mii ak lii mu teg ci bopp gouvernement bi, yéen kaay bi dee média bi ne du lenn lenn lu dul nag bëgg fee taxawal troisième mandat. Yéen kaay bi dee média bi ne ma am na foo xam ne nag président Macky Sall def na fay jéego wan Sénégalais yi nag bëgg na fa coppite, waaye itam bëgg leen dundal gu ñoŋ. Mooy président Macky Sall nee na dee dund gu cher gi na fi jógee. Moom président Macky Sall nee na chômage bi, xale yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di xuutar xuutari, amuñu liggéey, na jeex. Yéen kaay bi ne ma président Macky Sall it nee na mbënd mi na Sénégalais yi taxalikoog moom fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay ne waaye bu leen fàtte ni président Macky Sall nag mi ngi yootal troisième mandat. Ana ñu ne woon luy raam ci ñag bi la jëm, te bés bu fa amee kër day du baax. Tribune yéen kaay ne président Macky Sall day yootam gi daanaka yegg na ci ñag bi. Moom Bougane Gueye Dany ci L'Indépendant yéen kaay ne loo ci mënti déggit, Amadou Ba mi du lenn lu dul directeur de campagne bu président Macky Sall ngir 2024. Moom Bougane ci Tribune yéen kaay daal di xam le ni ma ne la Amadou Ba mii ci boppam moo fi taxawoon naan président Macky Sall mérité na nekk président bu réewum Sénégal ci diirub 20 at. Tey jii président Macky Sall bu ko jëlee fal ko def ko premier ministre bu réewum Sénégal, ña ngay yootal ñetteel bi mandat. Moom Bougane Gueye Dany ne non au troisième mandat na ko Sénégalais yi wax, ndax mooy baatub dëgg ba. Tribune yéen kaay mel ni ku naan maam président Macky Sall ci yoonu ñetteel bi mandat la nekk de, ndax fii ci Ndakaaru jël na Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana ngir ñu songu Barthélémy Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka ñoom la jël na ngir ñu défier Ousmane Sonko. Walf Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg coow li coowal troisième mandat la. Moom président Macky Sall nag daal dinay defar armam ba nuppi, te armée ba nag ko jiite du kenn ku dul Amadou Ba. Ismaïla Madior Fall daal di ñëwaat ca la mu nekkoon. Sud Quotidien daal di may xamal ne la ca gën a yéeme kay mooy Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moom la ñu duppe woon tailleur bu constitution bi, nga xam ni nag nam ko safee lay daggee constitution bi, daal di wax nag la nga xam ni moo neex président Macky Sall. Moom moomee andiwaat nañ ko ci ministère de la Justice. Bu dul yooru daganal ñetteel bi mandat lan la? L'Enquête Quotidien ne lu ci mënti amit, président Macky Sall xeex la jël de. Saa si tembe nag ña nga xam ne ñoo koy geeral la président fegg ci wetam. Critique yéene kaay ne te Amadou Ba mii loo ci mënti déggit mooy yoon wi nga xam ni mooy baleel président Macky Sall mu àgg ci troisième mandat bi. Gouvernement gu naqaree taxawaloon waay. Vox Populi daal di may xamal ne ña nga waxoon ni midi lañ koy annoncé, waaye 22 heures la ñuy doog a xam ñan ñoo bokk ci gouvernement gu yees gu réewum Sénégal. Gaa yi génne audio ni Idrissa Seck ma ngay ñaxtu, ay ñoñam di ko weddi. Yéene kaay bi ne ma 38 ministre lañu, 15 ñoo ca génn able, 11 daal di dugg yees ci gouvernement gi, juróom-ñetti soxna ñoo nekk ci gouvernement gi ci 30 yoo xam ne ay góor lañu. Les Échos yéene kaay mel ni ku naan maan loo ci mënti waxit la xale yi naan dal na ca. Moom Amadou Ba day da cee daal di dal ay ndaw yoo xam ni dañ doon xeexal président Macky Sall, ñoom it waa ji jël na leen fay naar bi xoromam. La ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo moo bloqué defaru gouvernement gi, Les Échos yéene kaay ne amul. Le Quotidien ne en tout cas Abdoulaye Daouda Diallo able na ngir bàyyi Amadou Ba. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne loo ci mënti dégg diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo neexut, moo taxit seenu ànd bokk benn gouvernement mënta ne. Le Vrai Journal ne gouvernement gu politique ni day Sénégal mësu koo am, waaye nag dogal gi nu jël ci def Amadou Ba premier ministre, choix bu fort la. Direct News daal di may xamal ne carte bu mujj bu président Macky Sall la de. Moom Amadou Ba ñu teg ko ci bopp primature bii mooy li gën ci président Macky Sall. Yéen kaay bi daal di may xamal ne ñi ngi nekk ci contexte boo xam ne nii metti na lool. Li tax président Macky Sall tabb Amadou Ba, ndax loo ci mënti waxit fii ci réewum Sénégal, Amadou Ba moo jege kër yëpp, jege ñëpp. Les fa yéen kaay ne bëtu président Macky Sall day ma nga tege 2024. Yéen kaay bi ne ma président Macky Sall nag ut ab gouvernement bu combat, tabb Amadou Ba premier ministre ngir compétence am, ngir engagement am, waaye tam cër ak itam xol ak dënn gi mu jox réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne waaye laaj ba samp mooy lan moo tax Matar Ba dem, lan moo tax Abdoulaye Daouda Diallo dem, lan moo andi Aly Ngouille Ndiaye, lan moo andiwaat Mame Mbaye Niang ak Ismaïla Madior Fall. Yeneen laaj ba mooy lan moo tax promotion Moustapha Ba mii, lan moo tax promotion Doudou Ka, lan moo tax promotion Pape Malick Ndour, lan moo tax Serigne Mbaye Thiam yàgg lool ci gouvernement bi. Parti socialiste bëgguñu ko, terewul ma nga fa ba tey. Walf Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg moom Papa Diop day ndàmp nañu ko, ndax nag jëlal nañ ko Aliou Sow. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne moom Aliou Sow kay ci turub 83eelu député bi ca la ngaa moo nekkub ministre. Papa Diop fan lañ koy badax? L'Observateur ne ma gis nga ministre yi nga xam ne dàq nañu leen, SMS nañ leen ko waxee. Ministre yi nga xam ne dañ leen soppi place it, SMS nañ leen ko waxee. Le Quotidien daal di may xamal ne Oulimata Sarr day mooy soxna su njëkk soo xam ne yor na finance bu réewum Sénégal. L'Indépendant yéen kaay ne ma loo ci mënti waxit moom président Macky Sall day ku mu wóolu lool lool sax di Amadou Ba, moom la jël teg ko ci bopp gouvernement bu réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne waaye ay défi di xaar Amadou Ba akub équipe am, ndax nag fi réew mi tollu Sénégal daal yéen kaay bi xamal ma ne ay urgence moo fi nekk, te moom Amadou Ba ci boppam ña ngi koy xaar mu joyanti koomuk réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ma mbaadu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall dañ leen nar a amnistie te du yàgg. En tout cas Alassane Seck, président bu Ligue sénégalaise bu droits humains.
Ma ngay xam le ni moom président Macky Sall day daal nay dalal ab avocat bu mag, daal di koy laaj nag ban yoon la nu mën a jaaree ngir mu rafet daal gannaaw ba mu ñaawee ba nuppi. Te président Macky Sall mi ngi ci tànku gracier Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade mii. Vox Populi daal di may xamal ne Jamra ngay alerté de ci matériel yoo xam ne ñi ngi koy jaay ci biir l'école yi, te mbiru góor jigéen daal lay jàngal xale yi. Seenu insigne ñoo ci nekk, seeni couleur ñoo ci nekk, te jëfi góor jigéen moo ci nekk. Yéene kaay bi daal di may xamal ne Mame Matar Gueye ak ñamu àndal ña ngay sàkku ci jëwriñ nga xam ni moo yor njàng meeg njàngale mi, waaye itam autorité yi nekk ci réewum Sénégal ñu daal di gestu njaay mi nga xam ni ña ngi koy amal ci buntu l'école yi, ndax noonee la ñuy def ba yàq xale yi, dugal leen ci mbiru góor jigéen. Lu ci mënti am, mbokk yi, nañ ci Yàlla musal te nu yendoog jàmm.